Ndir bàjj xalaa xalaa doo fi jaar. Ah mbokk yi, yàgg ngeen a dégg loolu. Kii kan la? Ñu ne Boy Niang 2. Mu ne dafa war a jaar yéeg au sommet. Ñu ne ko fooy jaar? Mu ne ci kaw Balla Gaye 2. Ñu ne ko ah Boy Niang, ndax xam nga li ngay wax? Ma seen ne ko Boy Niang, Balla Gaye 2 ay caaxaan daanu ko de, foo daanu ko de, tactique ko koy daan, doole koy daan, xelo koy daan. Balla Gaye 2 ne teg ne ko Boy Niang bul ma laal. Boy Niang ne ko dama lay laal, laa lay wax nii.
Dama lay laal. Dama lay laal.
Ça suffit, eh. Ma ne ah mbokk yi, le derby de la banlieue, Pikine Guédiawaye. Kokan la? Ñu ne doomi Double Less. Kokan la? Ñu ne ki yéegal lamb ci beneen niveau. Kokan la? Ñu ne Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, moo nar a daje ak doomi dogol ji de le 1er janvier. Balla Gaye 2, Boy Niang 2, à dimanche 1er janvier 2023 ca arène nationale. Drapeau bi nga xam ni moom la Gaston Mbengue jël ak Makan Mbengue ak Gaston Production ne dañ ci rendre hommage feu Thione Ballago Seck. Lamb ji nag daa am ku ko maye. Kookan la? Ñu ne sponsor bu mag bi. Kookan la? Ñu ne borom pari yu mag yi. Kookan la? Mu ne 1xBet. Ma ne ko 1xBet fa ñuy parier? Mu ne www.1xbet.sn. 1xBet moo leen koy offrir en direct ci benn chaîne de télévision. Ah loolu moom ITV lay doon. La diaspora yéen a ngi koy seetaanee ci seen affiche.com. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma xale. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma ndaanaan bi. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma bulldozer bi. Cey Balla Gaye 2, gaynde gaa ngi nii, ku yebu bàyyi ko xel. Kookan la? Boy Niang 2. Xale baa ngi noonu. Boy Niang 2 dooley bëree. Boy Niang 2 technique ay bëree. Boy Niang 2 xale bi dëkk Pikine. Pikine Guédiawaye. Seen bés kañ la? Le 1er janvier. Lépp ci dal, lépp ci jàmm. Sénégal bi la ñuy xaar.
Dama lay laal.
Yaakaar naa ne da nga teel a teggil Ama combat bi. Kan moo la inspiré waxtaan ak yow ba maanaam combat bi kii yoo ko ci quoi?
Waaw, noonu la. Man moom musuma xam musuma yan Ama combat bi quoi. Man moom xam nga, man moom saa yu may bëree sama combat yi may bëree ak waa kër Double Less wala waa Géej waaye yëpp dama ciy teggal Ama parce que xam nga sama frère la te tamit làmb ji du moom quoi, moom bëreewul quoi.
Moo tax nga koy wàcceel kii bi?
Waaw, parce que xam nga àdduna noonu la quoi, moo am na relation ak ñoom, xam nga loolu moom sama yoon na ma ci, du ma ci dugg quoi, comprendre. Donc man li may dugg mooy suma relation ak moom te jàmm lañu sekk, mu nekk suma frère. Jàmm boobu mooy su continuer, mais nekkul sama combat mooy bëre moom moo ma koy may wala moo ma koy xañ, comprendre. Waaw, parce que suñu borom mooy maye, moom mooy xañe. Donc yow da ngay nekk sa ruq, nga liggéey sa liggéey, nga ànd ak say mbokk. Boo demee làmb, Yàlla lu mu la may nga jël quoi. Mais nekkul da ngay jël combat di ko teg ci nit di wax ni kii dafa war a def lii wala moom de damay waaj ànd ak samay mbokk dem, su ma Yàlla may ma jël, lu ma la Yàlla mayoon tamit damay ñëw sant Yàlla ànd ak samay mbokk quoi. Donc moom du dara ci dara. Waaw, moom mi ngi ci rukkam di ñaan di gérer combat am, ñu koy ñaanal jàmm ak ndam incha Allah.
Présence su Sokh ci open press bi.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla rek parce que Sokh suma frère la, suma frère la quoi, te moom doomu Pikine la quoi. Waaw, moom ku baax la quoi, ñuy ñaan Ak Pokola Balde ak ñeneen ñi boo yëpp, ñoom Karbala, booy Jules, Ndiaga Diop, Jaar Boston, bu ñu limee sax dañuy juum.
Pokola.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy ñëw taxawu, xam nga, parce que xam nañ ni ñoo bokk gaal gi te dañoo war a fexe gaal gi mucc quoi. Donc ñu ñëpp ñoo bokk Pikine, dañoo war a ñaanalante jàmm, ku ne jàppale sa morom, Yàlla may ko ndam ci li mu jëm quoi.
Présence Eumeu Sène ci biir stade bi ñëw yëkkati gars yi.
Waaw, suñu grand la, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, taxawaay bi rafet na bu baax. Moom tamit dafa def lu mu war a def rek quoi, parce que suñu ay papa dañ ko gunge woon, xam nga. Moom tamit foofu mu gunge ay rakkam, ñun tamit ñu gunge suñu ay rakk, làmb noonu la mës a tëddee quoi, vraiment.
Dama la bàyyi de, di nga ne lakkale na Reug Reug ak Siteu, ñoom seen participation ci combat bi bett na la?
Waaw, bettu ma, bettu ma, bettu na ma, bettu ma, parce que xam nga Siteu moom, xam nga suñu frère la, dëkk jàmm gën, man jàmm gën foofu laa fowee, sama papa fa nekk, sama maam fa la dëkk, suñu kër nga fa. Terrain bën bën boobu fa laa fowee comme ñoom, xam nga man doomu jàmm gën laa, comprendre. Donc sama maam fa doon jaay mburu foofu jàmm gën. Donc moom ñoom Siteu bañ nekk xale yëpp, ku doon dem école yëpp mooy lay jox mburu ak yëpp quoi, moo yar booy yooyu noonu, comprendre. Ñoom booy Laurent Ndiago, Liss Ndiago, ñëpp sama koñ maam lañ dëkk. Donc man foofu laa bokk quoi. Moo tax ñoom su ma amee combat benn instant bu ñuy wax sax dañuy sot quoi, parce que xol day sot quoi. Ñoom foofu la ñuy taxawee quoi. Waaw, ñoom sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax. Ñoom taxaw nañ ma. Reug Reug tamit comme ni nga ko waxee rek, Reug moom doomu caare la, waaw, te jantal mel na xol bi sot na quoi, te moom borom baax la quoi. Te moom tamit jàmm rek la ñu sekk quoi, loolu fu ñu gisee nuyoo kafre daraay affaire yooyu quoi, loolu lañ sekk quoi. Ba pare moom dafay ànd ak ñoo xamante ni parce que presque ñoo bokk ndey ak baay, muy Lamine Fall. Gis nga Lamine Fall mi ngi nii, Coly Faye ki moo kii mook Lamine mi ñoo bokk ndey ak baay. Donc c'est la famille, comme naan mu xam ni loolu la, mu ñëw ñaanal ma ci combat bi ndam, xam nga taxaw ma ci bis bi, Yàlla may ma ndam, xam nga maa ngi koy remercier rek di ko ñaanal jàmm.
Di ko ñaanal ndam, di remercier Siteu, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ni mu nuyu ñu bébé bi ak soxna si. Waaw, di bëgg ñëpp, waaw.
Kon combat bi yàqu na ni yow ak Reug Reug quoi.
Non, bi waaw, làmb moo xam nga làmb moom làmb rek la quoi, comme naan ñun duñu mën a wax ni lii yàqu na wala lii am na quoi, mais li ñu mën a wax rek mooy def na geste jëmale ko ci ñun, kontaan nañ ci, dañ koy delloo wax di ko, ñu ngi koy remercier, ñu ngi koy ñaanal ndam, ñu koy ñaanal jàmm. Waaw, lii am ak luy yàq lu yàq loolu Yàlla suñu borom moo xam quoi, mais am na lu ñu jox, ñu delloo nañ ko waaw, incha Allah.
Macha Allah, fi may jeexale yow nag, fi mu ne nii gasoo lenn moo la liyee woon ak moom muy 1er janvier tàqalikoo ngeen. Boy Niang instant yi cible am lan la ak fan la jëm? Parce que combat bi jeex na démb, ñëpp ne royal, ñëpp ne combat royal la ñu soxla. Boy Niang ci lan la jëm?
Waaw, fi mu toll nii moom sama cible su ma la ko waxee rek mooy ma dem liggéey quoi. Waaw, mooy ma noppalu tuuti quoi, ma dem entraîner ànd ak sumay mbokk, dem defaru waat, nekk sumay entraînement quoi. Loolu mooy sama cible quoi, waaye awma pour wax ni wala diw laay bëre wala diw quoi. Yaa ngi ne bëri naa ba pare, xam li ma jógee yàggul, maa ngi dem di waajaat ànd ak sumay mbokk, dem liggéey waat quoi. Loolu rek laay wax quoi. Xam ne tamit waaw, muy man ak sumay supporter ak suma staff ak ñëpp ñu may jàppale, ñu xam ne defaguñ ci làmb dara quoi. Waaw, defuñu fi lu fi kenn deful quoi. Nañu liggéeyaat, ñu yokk jom, ñu yokk fula, ñu yokk fayda, ñu gën a fonk làmb, gëm làmb comme ni ñu ko gëmee rek, ñu continuer quoi liggéey bi, lu ñu Yàlla may rek jël quoi. Maa ngi sant nag ñëpp, di sant ñi may jàppale, di sant ñi nga xamante ne ñoo ànd ak man di entraîner équipe bi. École de Boy Niang, combat bi préparation bu exceptionnel lañ ci def, muy Zambala, Dégol Junior, Modou Lo, Lamine Fall, Boy Séeréer, Boy Saloum, ñaa Tatamba, Boy Niang assurance la, Modou Lo, Zarko, Boy Sebi, Param 2, Boy Séeréer, gaa yëpp rek. Waaw, Dust Line, gaa yëpp rek, ñëpp ma taxawu jàppale ma ci contact yi, entraînement yi net, macha Allah, suma frère. Ñëpp taxaw ma ci entraînement yi, entraînement yi métti, ñoom ñëpp kenn daw ñu ñëw taxaw. Donc loolu tamit maa ngi leen ciy sant bu baax, di sant coach yi nga père xës mi nii, waaw, ñoom père Line, père Maysa, père Bourkhane, sama papa Mansour Diop, sama papa Dégol, ñoom ñëpp ñoom taxaw nañ quoi, parce que ñoom tamit xam nga ñooy lépp, ñoo ñuy entraîné, dañu teg lu métti quoi, ñu koy nangu quoi. Ñoom tamit guddeeg bëccëg lépp dañuy bàyyi seen lépp di ñëw. Waaw, Goris maa ngi lay bëggee bu baax ak sama père Diallo, maa ngi leen nuyu di leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, sama père Pikinois yi, ancien gouloir yi, Baba Diallo, Pala Diop, Abdou Bakhou, Bourkhane Wade, ñëpp ancien gouloir yëpp, père Pafa Timbili, Pakola doomu Pikine, gis nga nu mu taxawoo ñëw wane doomu Pikine ma pare mu gunge ma ba fii. Pape Sarr, Mortala Dunu Ngaaka, waaw, doomu Pikine.
Bu la Balla daanoon Mali la jëm.
Waaw bilaay, doomu Pikine yëpp ma taxawu quoi, doomu Pikine yëpp ma ñaanal quoi. Moo tax incha Allah maa ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, li ñuy waxtaan bi léegi, suñu sëriñ, suñu xarit dugg si nii, muy doomu sëñ Moustapha Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, moom xarim suñu xarit la, suñu lépp la, papaam nekk suñu papa, nekk suñu sëriñ. Donc ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di nuyu Pikinois yëpp, di nuyu waa Tivaouane, sama ay goro, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu soxna si, waaw, ak njabootam bu baax, ak waa këram yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa kër maam Cheikh Duma Seck, di leen santaat bu baax. Kullu shérif nag fàttewuma leen, kullu shérif, parce que ñëpp ñoo ma jàppale, shérif yi ñëpp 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 dañuy dem sax ba dañuy am pression, ay kilifa yoo xamante ne ay kilifa yu mag lañ, waaye xam nañ ni man taalibe laa, ñu jàppale ma, ñu jàppale ma. Waa Tëngéej, waa Tëngéej du leen fàtte, waa kër Aliou Ndiaye du leen fàtte bu baax a baax, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Famille Kandji, gis nga li wax, sama ay frère lañu, te vraiment taxawul nañ ma quoi, ñoom jàppale nañ ma bu baax, gis nga seen taxawaay. Waaw, famille Kandji gépp gépp gépp, waaw, seen mag Seen mag Abdou Kandji.
Dafa kagul woon. Am nga kagul kon?
Waaw, seen mag Abdou Kandji.
Am nga kagul?
Waaw, am naa kagul, ñëpp am kagul, xam nga. Seen mag Abdou Kandji, waaw, ñu Kébé, Moustapha Kandji, Baye Laat Khadim, ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, taxawaay bi famille Kandji bi yëpp. Xam nga ñoom sama relation moom yàgg na quoi, maa ak ñoom quoi, loolu yàgg la, te ñoom tamit rafetal nañ ko, man tamit rafetal naa ko quoi. Sama maman nen ak jaata waa Sébikotane, maa ngi leen nuyu bu baax, waa Badiane. Di nuyu sama frère commando, gis nga ko, xam nga commando ancien mbër, xam nga ko, commando bi doon bëre France la jógee, combat bee koy indi. Sama jantar grand la tax.
Doom la daguerre ma.
Merci. Sama jantar grand la, dafa jóge France ñëw taxawuma ci combat bi, ànd man ci lépp. Donc maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Père Mansour Diop aussi, gis nga ko, sama papa la, moom su may bëree moom foofu mu ñëw, xam nga fii rek moo ko ci doy quoi. Père Mansour Diop maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax, di ko wax ni gis nañ taxawaay bi. Sama papa Mbagnick Diop Medes taxaw na ma. Sama papa Demba Ka EDKOL, sant naa la, gërëm naa la bu baax a baax. Di nuyu sama benn xarit boo xamante ni taxaw na ma bu baax, muy Serif si, maa ngi lay nuyu bu baax, gis naa taxawaay bi. Yaag Abel mooy frère, gis naa taxawaay bi, merci beaucoup. Di nuyu sama mag yi nekk France, ki ci mel ni Pa As Seck, Maa ngi lay nuyu baax, sama mag bi nekk France, Lamine Seck, Waly Bey, maa ngi lay nuyu. Waa Foot Konna Biram gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Yaqub, maa ngi nuyu gars yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk France di ma jàppale, nekk suma ay nit bu baax. Maa ngi leen sant di leen ñëw bu baax. Di nuyu waa Seras, doo leen fàtte, ñoom Béto mi ngi nii taxaw.
Booy pare di fàtte.
Waaw, ñooñu man ak ñoom démb la, ñoom Aada Seras, ñoom Modou Béto, xam ne ni may wax, mafia bi nekk foofu, ñoom Fallou gars yi.
Assane a ngi wax Cheikh Ñing booy pare di fàtte.
Waaw, ñun ak ñoom démb la. Waaw, te ñoom bàyyiwuñu, xadewuñu benn yoon. Ñoom Ilimaan Seras, Béto, gars yëpp. Waaw, su ma limee damay jur. Maa ngi nuyu waa Seras gépp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, parce que instant bi dama bëgg a lim, xam dama bëgg a lim parce que ñoom ñëpp a sonn ci combat bi. Kii sama mag la, muy Pape Diop, doomu Mansour Diop, amul lu mu daju ci combat bi, parce que moom ñoo bokk benn deret, moom xam na loolu, waaye wane na ko. Fu ma taxaw mi ngi ñëw taxaw ànd ak man ci lépp. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Ndol Ndol, sama papa Gànna, maa Ndol Ndol, maa ngi leen nuyu bu baax. Gis naa taxaw bi ak ñaan bi. Sama papa Gànna maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa nu mu taxawee. Waa Thiès du ma leen fàtte bu baax a baax. Waaw, waa Diofior, waa Ñoojoor, Koudia Jën, fàttewu ma leen. Képp ku ma jàppale, ñaanal ma rek ak foo nekk, maa leen sant bu baax a baax. Ak supporters yi ñëpp, foofu foo nekk di supporter Boy Niang, jàppale ne ñëw naa ba sa kër, jox la loxo, sant la, gërëm la. Modou, journaliste yi tamit, yéen ñi nga xam ne yéen na ci liggéey bi, maa ngi baalu ak ñëpp. Képp koo xam ne ci combat wala signature wala dara rek am nga loo jëflante gars yi loo metti, ñu ngi lay baalu ak bu baax, te xam ne làmb rek moo ñu boole. Waa kër Géejawaay yi tamit ak waa kër Balla yi tamit, lépp lu ñu sekk ak ñoom, ñu toll leen ci, ñu ngi leen di jégalu bu baax. Lépp lu ñu toll ñun jégal nañ leen, xam ne làmb rek moo ñu boole. Di sant ñëpp, sama mbokk géwël yi moom du ma fàtte kenn. Waa kër Mansour, suñu papa Mansour Mbaye, démb fii lañ ñëw, indi fi ñetti oto, ñoom ñëpp ñu ñëw taxawu ma, xam nañ ni ay nit mbokkam. Waa kër Mbay Peex, waa kër du Njaay Rose, mbokk gi daal, géwël gi daal, fépp fépp dañ cee jàpp ñoom, côté bu ne bàyyiwul dara. Maa leen sant. Cheikh Niang, maa ngi sant jabaram bu baax, gis nga way yu mu fa way, macha allah. Maa ngi koy sant di ko gërëm, jabaram, macha allah. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, gis naa mu taxaw lu mu baax a baax. Jabaru Mbay Peex Ruba, maa ngi koy sant. Numbe, waa Numbe, maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi gërëm ñëpp daal. Suñu limee sax dañuy juum, mais dañu bëgg rek ñëpp xam ni, waaw, dama bëgg ñu bañ a dagg daal, ñëpp gis seen bopp ci affaire bi, xam ni jàppale nañu.
Waaw.
Comme ni ñu ko waxee, yéen lañ signé contrat muy Gaston Production, fii la ñuy waxee, du ñu waxee feneen. Donc bu ñu ñëwee fii dañuy jël temps lim gaay, bëgge gaay, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Fi ma dëkk, cité bi, cité pépinière, maa leen sant bu baax a baax. Cité bi ma dëkkoon muy 1 2 3, wax naan 1 2 3, maa ngi sant ñëpp. Waaw, ma lay sant bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw, di remercier ñëpp.
Waaw.
Waaw, di nuyu waa CNG bu baax nag. Waaw, di wax làmb ji guddee na, mais ñu ngi sant yàlla bu baax, parce que làmb rek xam nga li muy waaj moo tax, mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yëpp. Képp ku ñuy ñaanal jàppale ñu, xamal ni ñëw nañ ba si yow, jox la loxo bu baax, sant la, gërëm la bu baax a baax. Waa Gambie, fans club bi, gis nga leen, ñu ñëw fii indi ay bis yu bari jógee Gambie. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax. Modou, ah, di rafetlu collaboration bi ak Gaston Production, di leen wax ne maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Man moom yaa may dalal gan laa.
Waaw, noonu la demee. Di nuyu Makan bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Sama papa Gaston mu am jàmm, am tan, ñëw ñëw jàmm, ñu ngi lay xaar incha allah, parce que yow da nga yokk làmb wala wàññiwoo ko. Waaw, ba bis bu mag bu Sénégal soxla mu décroché ko, teg ko seen loxo. Donc loolu c'est pas facile. Donc ñu ngi lay ñaanal, di ko ñaanal jàmm bu baax incha allah. Jërëjëf.
Pare nga pour signer waat deux combats ak moom.
Waaw, incha allah. Non, yow loo bëgg rek, yaay sama ménage léegi.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Boy Niang numéro 2. Waaye mbokk yi, bu leen fàttee samedi incha allah, Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo woote le 8 janvier ci diggante Bulldozer ak xale bi nga xamante bi ni mooy Caatu Yoof. Waaye buñ fa jógee incha allah mbokk yi, bu leen fàtte le 14 janvier Gaston Production moo woote ci diggante Sokh ak ki nga xam ne mooy Marley 2. Yaakaar naa ne loolu naaru sokaas mooy bëri spécial bi ak Baba Jaxal. Waaye mbokk yi, buñ jógee foofu le 15 bi Ada Fass ak Zarko la Paf production moo woote. Yaakaar naa ne boole Ada Fass ak Zarko, bébé Bismi ak Jeex Jàmm, Tony Junior ak xale bi nga xamante bi ni mooy bébé Guy gi. Combat yu bëree bëri yu neex a neex a neex incha allah moo ci am. Waaye boo jógee foofu incha allah le 15 am na le 22 janvier ci diggante Ardo ak Liss Ndiago. Kooku tamit Jax Wrestling production moo woote. Bari na, yaakaar naa ne journée yi nga xamante bi nii bari na ci biir làmb, promoteur yi woote ko, ñun ñëpp ñu ci ànd ak ñoom liggéey bi. Mbokk, yaakaar naa ne lii la woon moo Ndiaye directeur Séri Mado, suma xarit bi, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, sama conseil, sama am di jàmm Xalil, sama caméraman, maa lay siyaare bu baax a baax a baax. Abdou Tall bu xarañ loo, astaghfirullah, Abdou Tall bu mbay guy gi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, di jaajëfalaat ñi abonné ci Gaston Production yëpp, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah, jërëjëf.
Xalaa Ndiir bàjj xalaa xalaa doo fi jaar. Ah mbokk yi, yàgg ngeen a dégg loolu. Kii kan la? Ñu ne Boy Niang 2. Mu ne dafa war a jaar yéeg au sommet. Ñu ne ko fooy jaar? Mu ne ci kaw Balla Gaye 2. Ñu ne ko ah Boy Niang, ndax xam nga li ngay wax? Ma seen ne ko Boy Niang, Balla Gaye 2 ay caaxaan daanu ko de, foo daanu ko de, tactique ko koy daan, doole koy daan, xelo koy daan. Balla Gaye 2 ne teg ne ko Boy Niang bul ma laal. Boy Niang ne ko dama lay laal, laa lay wax nii.
Dama lay laal. Dama lay laal.
Ma ne ah mbokk yi, le derby de la banlieue, Pikine Guédiawaye. Kokan la? Ñu ne doomi Double Less. Kokan la? Ñu ne ki yéegal lamb ci beneen niveau. Kokan la? Ñu ne Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, moo nar a daje ak doomi dogol ji de le 1er janvier. Balla Gaye 2, Boy Niang 2, à dimanche 1er janvier 2023 ca arène nationale. Drapeau bi nga xam ni moom la Gaston Mbengue jël ak Makan Mbengue ak Gaston Production ne dañ ciy rendre hommage feu Thione Ballago Seck. Lamb ji nag daa am ku ko maye. Kookan la? Ñu ne sponsor bu mag bi. Kookan la? Ñu ne borom pari yu mag yi. Kookan la? Mu ne 1xBet. Ma ne ko 1xBet fa ñuy parier? Mu ne www.1xbet.sn. 1xBet moo leen koy offrir en direct ci benn chaîne de télévision. Ah loolu moom ITV lay doon. La diaspora yéen a ngi koy seetaanee ci seen affiche.com. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma xale. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma ndaanaan bi. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma bulldozer bi. Cey Balla Gaye 2, gaynde gaa ngi nii, ku yabu bàyyi ko xel. Kookan la? Boy Niang 2. Xale baa ngi noonu, Boy Niang 2 dooley bëree, Boy Niang 2 technique ay bëree, Boy Niang 2 xale bi dëkk Pikine, Pikine Guédiawaye. Seen bés kañ la? Le 1er janvier. Lépp ci dal, lépp ci jàmm. Sénégal bi la ñuy xaar.
Dama lay laal.
Ça suffit, eh.